Bi bañ kaa may.
Bañ kaa may.
Te Ñaa bu Ndaw gisuma ko muy nekk mbër moo xam ne day bëree tànk di mbot.
Di mbot.
Wala muy tol sa ñaari naax dóoral tànk peese la, du ma gis mu koy def. Du ma gis mu laal la ci kaw daw ak yow plaqué. Comme amul sens boobu du def loolu lu ci bari, gisuma ko ci combat, xuma dana ko def ci combat am mais gisuma ko ci combat am. Comme loolu amu ci. Na toog ci tànkam. Ak freiné coup bu droite bu dal.
Zongale la gën a mën.
Ah.
Jàpp zongale la gën a
Waaw la ak coup frein, coup droite bu dal. Xam nga ama neex du neex a songale ndax da lay ndengeñ. Mbër mu lay ndengeñ, mbër mi ngay songale mooy mbër mi ngay jàpp ci ngeem mu teg la épaule am fii. Épaule comme fii. Kooku boo jàppee si ñaari ngeem di nga ko mën a songale. Mais mbër muy teg fii boppam, kooku mënoo ko songale.
Te jàppante boobu noonu Ñaamu Ndaw di jàpp ñaari loxo pour zongale.
Waaw.
Daa arrangé ama neex. Moo gën a gudd loxo, moo ko ëpp, ama neex am na dooley loxo yi nga xam ne fu mu jàpp ba nengel la.
Loolu sax Doo ko songale, mbër bi ngay songale mooy ki teg fii boppam.
Waaw, di si ñaanal nag champion yi siy bëre nag, di si ñaanal ñàkk jariñu.
Ki génn boppam quoi.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mamadou Fass, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku mel ne Petit Ñaa tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Ñoom maa ngi leen si ñaanal, yàlla na leen Yàlla may ndam.
Incha Allah. Moo danta déglu nga gars yi, déglu nga ñaari champion yi toj nañu Surtout Boyka ak Baba Jaxal toj nañu combat.
Bëri na làmb ji de.
Ama Neex ak Boy Niang, nan nga gisee combat dimanche bi?
Bëri na làmb ji de.
ak lan nga ci wax?
Waaw, xam nga Damay ñëw ci ñaari ñu wax rek.
Waaw.
Baba Jaxal sàng dafa wax mbëkk bi.
Mbëkk mi, waaw.
Xam am na ñoo xam ne buñ lay mbëkk dañuy génn ci flanc.
Waaw.
Ñii di génn fii. Mais moom yow da lay mbëkk, bu la mbëkkee fii, yow ñii ngay njëkk a def. Noonu boo ko defee da ngay perte équilibre, le fait que ngay dellu si waat 2, 3 secondes da lay paqueté.
Wala pakete na.
Daw ak yow.
Loolu moo tax mbëkk di baax quoi. Am na ñoo xam ne bu lay song si dañuy génn sa wet gi. Bu dee dóorkatu tàng da ngay ñëw rek mu jàllale baat ak tontu lay doon. Mais saa buñ la mbëkkee fii ba mu dal, yow nii ngay njëkk a def hein.
Waaw.
Maanaam hein ji yow arbitre bi du ko dégg, mais yéen ñaar yow di nga ko dégg, moom dina ko dégg.
Loolu mooy deux temps.
Le fait que muy teen nag da lay wàcc, rappel la. Boyka aussi tamit li mu wax ci combat ma Bébé Diène, da ngeen ciy seetlu ne daa njëkk a déclenché dóor Bébé Diène songi, bi mu songee baaxul.
Ak ginnaaw.
Fi mu génnee, maanaam génn bi yëgul de, daa génn benn 2 secondes dóor ak paqueté waat. Maanaam bëre bi day am deux temps ba trois temps. Muy mbër boo xamante bi ni aussi tamit ñoom ñaar li tax combat bi neex, ñoom ñaar ñëpp ay pied gauche la ñuy jiital. Muy Ñaa bu Ndaw, muy ama neex. Kon tey man bu fekkee ne tey ama neex dama ko andi, ama neex combat bi légèrement la ko war a bëri, combat bi méttiwul ci ama neex quoi. Maa ngi wax nag lu naqaree gëm, parce que man moom bu may wax si làmb du ma faale ay supporters yi wax nii, dama lay wax li nga xam ne bu làmb ji passé da ngay gis loolu. Du ay sëriñ wala dara. Ama neex combat bi méttiwul ci moom. Ñaa bu Ndaw moo am combat tey jii la open press am fële ca stade Ndiarème. Li tax ma ne la moo am combat tey, bu ma ko andi woon bu arbitre bi sifflé, dinaa ne ko gauche ngay jiital, cadrel ama neex nga diriger ko. Ama neex bu la diriger da lay daan. Bu la diriger ci làmb ngay déplacé wu di dem gauche droite, mu lay demee di la cadré, di xam tànk bi ngay yëkkatee bi ngay teg, da lay songu si nga résister, mu génn dóor la daw paquet la daw ak yow.
Wala ma ne war na jóg.
Bu amul sens dëgg moo la. Ñaa bu Ndaw moo ko andi woon tey góosam bi tànk mi duy na ko ba wóolu ko, na wàcc ci tànk mi, arbitre sifflé, mu fexe ama neex arrière, mu déclenché topp ci kawam, tàllal loxo bi. Maanaam le fait que ama neex a ngi def damier gauche droite, droite am bii daf koy denc, bii lay cokkaase. Le fait que ama neex saa bu jaay da koy intercepté wala soit mu boole ko ko dóor ko uppercut, jubluwaat ci bëre bi. Ama neex buy ñëw, maanaam Ñaa bu Ndaw da ko war a aspirer ba gis ko, juyaloog moom ne ciix ci ngemb li, tëj bëre bi. Bu jàppee ngemb li ba pare da koy teg bopp, parce que ama neex dafa fiir ci ngemb li. Gis nan Lac Rose bi mu ko jàppee seen combat ba Demba Diop, ku tàkkut da doon daw pour génn, parce que maanaam du nekk en l'aise ci bëre bi. Xoolal tey ñii ma lay wax nii ñëpp, bi muy bëreeg Thiat Daouda Fall ba chute bi am, laal ngemb amut. Bi muy bëreeg Bébé Diène ba chute bi am, laal ngemb amut. Bi muy bëreeg Kële Booy Bawal ba chute bi am, laal ngemb amut. Kooku xam nga ne kon loolu atome la. Yow jéem a la xeex ak moom, nga andil ko ay jafe-jafe ba jàpp ngemb li comme ni ko guy gi def, tëj bëre bi. Bu boobaa di nga am mille chance pour daan ko, parce que bu boobaa maanaam curux carax ja muy def da nga naa koy niip téye ko. Beneen bi ci topp, épaule yi, le fait que épaule yi dafa am doole, kon boo jàppee ngemb li da nga ko war a teg bopp. Boo ko tegee bopp, bu dugalee boppam nga dóor mu siggi, nga jéem ko centré. Boo ko centré nag da ngay tafu ci wet gi, maanaam xaajale ko.
Te doguma la sax, te doguma la sax, Ñaamu Ndaw bu sentiree ama neex day am atu, parce que ama neex lii am daa sew, lii moo am lii daa sew.
Boo ko xaajalee comme
Bu ko dóoree bu sigee, bu ko sentiree rek mun na si am, ndax ñaam bu la sentiree da lay tegal sees, mun na la sees zongale. Te bu ko sentiree rek day am atu, te dina sori si ñaam ba pare nag, dina sori si ama neex ba pare, bopp bi nay nekk fii. Bu may mukk ama neex bopp bi nekk fii moom Ñaamu Ndaw. Waaw, bu fekkee moom boppam mu ngi fii, te cadre boobu bu ko kii wax, bu cadré, bu ko ñaa cadré ba si saako yi, ama neex du am atu bu nga xam ne day am allure, distance bi nga xam ne day ñëw mbëkk si.
Waaw, distance song bi.
Distance song bi du am maanaam
Du sori quoi.
Ila
Du sori, du sori.
élan bu nga xam ne da lay song pour jëlaat, ndax bu amee élan rek, bu la mbëkkee rek, ñu muy ñëwee day am doole.
mbëkk.
Am distance bu gàttee, mu
Loolu
Day bugg moo tax.
song la mbëkk la, doole bi day des.
déedéet, d'accord.
Waaw, mais nag mooy naka cadré ba si saako yi.
Mais no défaite interdite la quand même pour Niang bu Ndaw.
Waaw, le fait que ma yeggale foofu mooy que tey boo yeggee ci ndigg bi da nga koy ceinturer ba pare dàq ko. Boo ko dàqee dina jéem a déclencher mboot, da nga koy bay foofu noonu. Bu déclencher mboot, xam nga boo ceinturer ndigg dàq waa ji, bu déclencher mboot, boo bàyyiwul sa benn loxo bi bay ko rek, bu la mbootee, bu téyee sa triceps bi mën na la mboot. Mais bu boobaa day tafu ci wet gi. Bu tafoo ci wet gi comme Anaconda ak booy bi dëkk Géejawaay, Mame Balla koy bàyyi ba muy mboot, boo tafoo ci wet gi lu ëpp, buy mboot day daanu. Comprendre? Beneen bi si topp ci côté ama neex, tey légèrement la war a bëre combat bi, parce que benn Ñaa bu Ndaw dafa diib, bëre bi dafa diib quoi, bëre bi dafa diib, xeex bi dafa diib. Tey bu fekk na dafa am xeex boo xamante da leen mën a tëf gauche droite, kon bu boobaa tey ama neex coûte à coûte pour mu jàpp Ñaa bu Ndaw day am problème, parce que xeex ba lay sóoraale. Mais booy bi xeex bi dafa diib, bien vrai que am na doole, am na bëre, te aussi tamit mën na rasu ci biir ay kele, mën na la ci daan. Comprendre nga? Du ma digal nag mu bàyyi ama neex mbëkk ko ci ay tànk muy résister, loolu moom digalu ma ko. Kon ama neex tey combat bi bu arbitre sifflé, bëre bu salte laa koy andi, bu salte bu mu comprendre. Comme ni ma bëre woon ak Boy Bawol 1er janvier 2018, noonu laay bëree ak ama neex, noonu laay bëree ak Ñaa bu Ndaw. Bëre bu salte, xeex bi du jaar yoon, bëre bu du jaar yoon. Parce que tey comme li ma leen waxoon ci Zarko Sa Thiès, ne leen Sa Thiès buy dóor gauche droite, bu boobaa Zarko du am remise, nii rek lay def loxo yi. Comprendre? Mooy Ñaa bu Ndaw bi. Ama neex bu ko doon dóor gauche droite nii lay def. Kon pour mu am benn gauche bu dal boo xamante ne day freiner ama neex ba pare séntu ko ci suuf, boobu mooy nekk problème bi.
Waaw. Donc
Mais défaite interdit la ci Ñaa bu Ndaw, comme li nga doon wax léegi.
Niang bu Ndaw dëgg la.
Parce que nag xale tey mënoo nekk ci yoon bi am benn lancé bi di am ay ndam ba ñëw ci contre Zarko mu daan la.
Waaw.
Combat bi ñu jàppoon ko nga blessé, ban jàppaat combat bi te sa morom yépp am nañ combat. Carte gi fi mu ne nii mi ngi commencé leer. Te maanaam seen morom yi niñ amandoo combat, ku ci daanu da ngay dugg ci saako bi. Moo xam nga tegle defet, moo xam nga nekk benn defet, gars yi dañ la fi bàyyi.
Dañ la fiy bàyyi moom.
Thiat Daouda Fall am na, Liss am na, Aada am na, Pokola am na, Prince am na, Tafa Mbër am na, Diop 2 am na. Boo dee xool presque ñoo ñooy ay moroom. Kon nag moo tax combat bi faw moom ñoom seen adversaire yi lañ am de, mais ñi ngi sóoraale seen yeneen adversaires yi.
Beneen combat
Waaw, mooy ñi nga xam ne amaguñu combat, mooy ñoom Modou Dia, mooy ñoom Valdo.
Moo tax combat bi merci. Non, seen morom yi rek laa wax.
Waaw.
Xam nga ay ñoom Mor Kankang, ñoom ñin bokkal génération quoi.
seen moroom ngeen.
Moo tax ma ne la ñoom kenn ku ci nekk da ngay fonk sa combat parce que doo bëgg a daanu.
Doo bëgg a daal dëgg.
Mu nekk combat boo xamante bi nii nag li ci Bokar wax mii dama koy dëggal. Combat bu gaaw lay doon.
Bu gaaw.
Parce que ñaa bu ñëwul moom ama neex day ñëw. Round d'observation bi nag le fait que 15 secondes 30, mais bu ñu xasee déclenché ci biir bëre bi moom day jeex.
Day jeex, d'accord.
Waaw, mu nekk làmb ju neex waaye.
Te du làmb boobu rek la ñu kii.
Si waaw.